يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، سيدنا محمد البشير النذير، وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولتكمل عقدي وعلمي وسهي وارفع اليوم كلها يا معيني. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla nangul nuyoo te nangul nu delloo ab nuyoo. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariixati muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbakke, waaye di siyaare bu baax Sëriñ Seex Jëmb Fall mi jiite njabootu maam Seex Ibrahima Fall, waaye di siyaare mboolem xulafa yi tariqa yépp ña ko jiite, seeni njiit yal nañu am jàmm. Waaye di wax rekk inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ji ñu Alquran waxoon, dañuy fàttali ni ci moom la ñu jóge, moom suñu Borom tabaraka wa taala, te ci moom la ñuy dellu. Ni ñu gëme ni fa la ñuy jóge, nañuy bàyyi xel bu baax dellu gi, di ko gëm te di ko nangu te di ko waajal jamono bu ne, ndax xameesul kañ la, xameesul fan la, xameesul nan la. La Sëriñ Tuubaa waxoon ba ci taalibe yi, ndax nu ngeen def ak faatu, kenn ku ne xalaat na mu koy waajale, mu ne leen dee dina leen bett. Képp koo xamante ni kii yaa ngi waajal faatu moomule, da ngay jàpp ni noogu dem ga ca tegu du dellu si, ndax ci diggante noo ak nokki ci la faatu moomu di jaare di ñëw. Xam ngeen ni ci semaine bi passé rek la suñu mbokkum taalibe génn àdduna, ñu koy wax Sëriñ Atou Diagne, doon ñayu xare ci tarixatul muridiya, jiite waa Xisbu Tarqiya. Ñi di ko jaale jullit yépp, di ko jaale murid yépp, rawante nag Xisbu Tarqiya, waaye rawante nag doomam ju baax jooju lay ñuy wax Sëriñ Seexuna Jaañ, di suñu doom, di suñu wëllëre, nga xam ne macha Allah moo bàyyam yooyu fa ne, Sëñ Lamine ak Sëriñ Murtada. Man mi dalal nañu ma ca Xisbu Tarqiya ñaari yoon, ma jàng fa xasaayidi Xaadimu Rasul. Kon ñoom dañu doon yaatal liggéeyu Xaadimu Rasul, rawante na xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi. Waaye itam noonu la ñuy jaalee suñu mbokk, suñu xarit di Sëriñ Ousseynou Sy, Cheikh Ousseynou Sy bi nekk file ci Prestige TV, doomam faatu moom itam, muy lu metti, waaye nag ñu ko koy siyaare bu baax, di ko ko jaale, di ko ñaanal mu yàgg koo ñaanal yàgg fi moom ak njaboot gi fi des.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam ngeen ni ñu ngi tolloon ci axiru samaan, mujjug jamono, tolloon ci maanaam jikko yu rafet yi Sëriñ Tuubaa santaane ci ab jullit. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam tagguñu ko ci lenn suñu alquran, taggu ko ci ay wayjur, mi ngi ko tagg rek ci jikko. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Kon daal jikko bu rafet nga kawe ñépp. Sëriñ Tuubaa di ñu dénk fee nii: doomu ala makarimil axlaaqi wajtanibu jiddan ala nifaaqi. Na ngeen sax ci jikko yu tedd yi. Ñu ciy profité siyaare ba tey rek Sëriñ Abdul Karim moom Cheikh Mamadul Fadal, borom makaarimul axlaaq, tànn moom itam jikko ju rafet jooju di ko dund, waaye boole ko di ko jëfe. Nga xam ne jamono boo demee buy recevoir taalibe yi, ca biti lay toog, tata yi di ko romb ak sareet yi yeeg ñiy dox ak seen tànk ñépp ca tëli ba di ko séen mu toog. La ëpp ca ña ko wër mooy ñoo xam ne dañuy sàkku si ndimbal muy faj seeni aajo. Kon kooku jikko ju rafet mi ngi ci def kem kartanam. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Sàmm njabootu Sëriñ Fàllilu gi yépp, la tàmbalee ci Sëriñ Abo ba ci ñi nga xamante ni ñoo mujj ci njabootu Cheikh Mamadou Fall di Cheikh Awa Balla ak ay magam. Waaye Xaadimu Rasuul wax ni na ngeen moytu bu baax nag ak naafiq, wajtanibu jiddan ala nifaaq, ngeen moytu ak naafiq bu baax. Naafiq bokk na ci jikko yi nga xamante ni lu bon la ci doomu aadama, te bàkkaar la yoo xam ne sax suñu borom du ci xaar yowmal xiyaam, li ci ëpp fii ci àdduna la koy wan ka koy jëfe. Mu ni koono anil kalaami saakitiina. Koono anil kalaami saakitiina mooy noppi daal, neen góorgóorlu bu baax a baax ci di ko def, ndax man samata naja, ku noppi mucc. Kon wax ju bari bokk na ci li nga xamante ni sëriñ bi mi ngi koy tere bokki taalibe yi, waaye di ko tere jullit yépp it nag, ak ñi mu bëgg a labiire ni nañuy nekk ñoo xam ne dañuy noppi ci ay kàddu, muy wax ju bari. Waaye koono ilal xayraati saariina, na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di jëm ci aw yiw ci lu gaaw nag. Aw yiw moom su ngeen ko naree def rek bu leen ko wàcc. Saariina, yéen ñëpp daal li gën a gën ci yéen, màng leen ci lu gaaw rek jëm ci aw yiw, ilal xayraati. Waaye yemul foofu, koono lada salaati naaidina li awwalil awxaati aajilina. Na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di buur jëm ci julli, fonk waxtu yi juróom, na mu ko waxe woon ca wasaayam ba rekk ni na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di fonk waxtu yi juróom. Wajtanibu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi. Waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwali al awxaati. Na ngeen fonk bu baax a baax waxtu yu juróom. Su ngeen ko defee di ngeen am leer gu mel ni leeru jant bi. Waaye nag na ngeen fonk bu baax a baax di julli ci bopp waxtu, ndax jaamu Yàlla ga ca gën mooy di julli ci bopp waxtu. Waaw, loolu la waxoon ca wasaaya ba, waaye fii nag mu dikkaat wax ni Kunu lada salaati naidina li awwalil awqaati aajilina. Waxtu wi jëkk daal, jëkkante leen gaaw caa tàmbali, ndax inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawqutan. Alquran moo ñu waxoon ni julli dañu ko waxtul, su waxtu wa jotee rek jógal dal ci jëm. Waaye loolu lépp nag soo ko bëggee def te mu doon lu sell loo xam ne lii di nga ca mën a am ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala, bu boobaa nag wal taxfasu raxsa, wal taxfasu rëhsa wa ma xaawaahu wal batn misluhu wa ma walaa. Maanaam bopp bi ak li ko wër lépp. Su nee bopp bi rekk moom da ngay xam ne nopp ci la ne, bakkan a nga ci biir bopp bi moom itam, ak làmmiñ ak gémmiñ ak yooyu yépp. Mu ni wal fa taxfasu rasa wa ma xawaahu. Bopp daal wattu leen ko moom ak yi ko wër yépp. Ñëw nag ci biir, wal batn misluhu wa ma walaahu, ni ki biir ak yi nga xam ne ñoo ko méng. Ndax biir itam lu mat a bàyyi xel la ca lañ cay def. Ndax am na fu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni rubba shaakin fi lxubuur law suila an mujibi duxuli fiha asaara ila batnihi. Bari yaa na koo xam ne mi ngi ci biir bàmmeel di jàmbat, suñu ko laajee lu la fi indi, mu ni biiram, biiram lay joxoñ, lekk ba dee rek, lekk ba faatu. Waaye waxaat na it ni rubba baakin fi niiraan law suila an mujibi duxuli fiha asaara ila lisaan. Bari yaa na ku nekk ci biir safara, maanaam di jooy, bu ñu ko laajee lu la fi indi mu joxañ aw làmmeñam, dafa wax ba tàbbi safara. Kon loolu mooy ndénkaan li sëriñ bi waxoon rek ni ngeen sàmm bopp ak li ko wër, waaye ñëw nag ci biir moom itam. Dal di wax ni ahni bihi al aynayni wal usnayni wal farja wal lisaani wa rijlayni. Loolu nag maanaam li nga xam ni moom la ci namm moo di ñaari bët yi ak ñaari nopp yi ak pay mi ak làmmiñ wi ak ñaari tànk yi. Yooyu itam yu mata sàmmonte la. Tànk yi ngay sàmmonte bu baax a baax, jéego yi fa nga koy jëme ak fa nga koy teg. Ndax Cheikh Abdul Ahad Mbacké daan na wax ni nit ku ne war naa toog ba yàgg mu ni moo man maay kan, ak moo man fu ma ne, ak moo man ci lu ma ne. Ko defee yooyu kuy sàmmoonteeg moom, maay kan ji, sa jëmmi bopp ji nga xam ni yow doomu aadama nga, te suñu borom daf laa tagg, bind la, tagg la ni wala xad karram na bani aadama, li ma bind lépp doomu aadama moom laa ci gën a teral, moo ci gën a tedd. Kon war ngaa xam bu baax a baax sa bopp. Soo xamee sa bopp nag, soog a gëm sa bopp. Fi nga nekk it muy barab yi jar nay xool bu baax, ndax xamoo fu la dee di fekk. Te yooyu yëpp ay màndargay jeexital la ci nit ki, fa ko dee di fekk dina bokk ci jeexital yi rafetal njorti mbindeef yi. Ci lu ma nekkit nag la nga ne lu ma ta sàmmoonteel la bu baax a baax. Su ko defee kon yooyu tànk dugg na, làmmiñ dugg na, pay dugg na, mbooleem xeeti luy indi réccu ëllëg rek dugg na ci biir. Waaye xam ngeen ni Xaadim Rasul radiyallahu anhu la yonent bi alayhi salaatu waxoon, alayhi salaatu wasalaam ni taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima alquran wal xadis. Maa ngi dem waaye bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer, te mooy alquran ak xadis.
Xam ne kon jaamu Yàlla soo ko dee def, danga koy def ci sunna, alquran wa sunna. Maanaam mu wax nag ni kon sallu ala rasuli sil xamaami wa sallimu aydan maddal ayaami. Na ngeen julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sil xamaam, moom mi nga xam ne mooy boroom niir ya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara jaam dafa eggoon ci su jógee di dem, naaj yii di lakk nit ñi daawu ko lakk, moom dafa amoon niir wu ko daan tiim di ko keral. Kon kooku mooy boroom niir ya. Waaye nag wa sallimu aydan madal ayaami, na ngeen di julli tey sëlmal diiru bis yi, bis mu nekk daal sax leen ti ji julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye sax leen ti julli tey sëlmal madal ayaami nag bis yépp nag la wax. Wax ni doomoo al lawraadi wal askaari fi kulli laylatin wa fi nahaari, saxoo leen di wird aka di sikkar. Waaw, di wird aka di sikkar. Wird moom maanaam dafa bari yu bari yoo xamante ni jullit bi occasion la ci moom mu mën koy def. Am na ci yoo xam ne sax bu amul woon njàpp sax mën na koy def, lu demee ni salaatu ala nabi ak alhamdulillahi rabbil alamin ak laa ilaha illa allah, yu demee noonu nga xam ne boo demoon ba am ngant sax di ko mën a def te du tee dañu lay bindal tuyaaba. Bu ko defee nag kon soo demee ba am awraad yoo xam ne da nga koo jële ci sa sëriñ muy ci turux yi, nga di ko jëfandikoo, nga laab sellu defe ko ca waxtu ya lañ ko la ko sante, mooy doomoo alal awraadi wal askaari, maanaam saxoo leen wirdi ya ak sikkar ya fii kulli laylatin wa fi nahaari, ci suba yi ak ci ngoon yi. Xam ngeen ne tariqa yi fi ne, tariqa bu ci ne wird moomu lay jox, da lay wax ni la boo xëyee jullee suba ba noppi nga koy def, ginnaaw tàkkusaan itam nga koy def. Kon loolu mooy suba yi ak ngoon yi. Yooyu bokk na ci li jullit bi war di sàmmoonteel bu baax a baax ngir bañ a sànk ak dundam. Waaye yemul foofu, Xaadim Rasul radiallahu anhu wax ni suumu salaasatan min allayaami fi kulli ma shahrin ala dawaami. Weer wu ñëw, maanaam boo ca mënee woor ñetti fan, maanaam 10 fan yu njëkk ya wooral, ya ca tegu wooral, ya ca tegu wooral. Bu ko defee weer wi nga daal di am ñetti fan yoo xam ne da nga ko cee woor te Yàlla rekk tax, te nag nga saxal loolu fii kulli ma shahrin ala dawaami, da nga koy saxal. Yooyu itam bokk na ci liy joxe ay tuyaaba ëllëg, ba boo demee ca sa banque, sa coffre-fort, fekk fa ay multimilliards yoo xamante ni ay xeeti jaamu Yàlla la yoo xam ne mën nga caa fay ay bor, waaye mën nga caa dimbalee itam. Mu wax ni tuubu ila bari'ikum min xabli an jaakumul mamaatu muddata saman. Na ngeen tuub leen jëm ci ki leen bind. Tuubu ila bari'ikum kañ? Min xabli an jaakumul mamaat muddata saman, lu jiitu dee di leen dikke diirub jamono bu ne. Saxuloon rek, na ngeen sax ci di tuub diirub jamono bala leen dee dikke, ndax ni ñu ko waxe woon léegi rek, dee moomu nga xam ne xameesul kañ la, xameesul fan la, xameesul nan la. Kon saxal ci tuub rek bala dee di ñëw. Waaye wa dayfa akrimu isa aataakumu wa akrimu alkarima iswaafakumu. Na ngeen di teral gan bu leen dikkalee. Waaw, bu leen gan dikkalee, teral leen ko bu baax a baax a baax a baax. Te it nag bi ci gën a matatee teral mooy way tedd ya. Waaw, bu ñu leen dikkee, ndax wolof yi dañuy wax ni ñett kenn mënu koo tere gan: seetlu ak nettali ak mer ñibbi. Seetlu, nettali, mer ñibbi, yi ñett kenn mënu koo tere gan.
Ginnaaw gan moom su ñëwee faw mu seetlu ni ñu koy accueillir, teraanga yi ñu ko fay defalit bu fa jógee faw mu di ko nettali. Bu dee ab safaan it moom faw rek moom mu nettali ko. Ah, mën naa merit ci diggante bi ba ñibbi. Loolu gan def na ko ba tey. Su ko defee kon mu lay dénk ni la teral leen gan ñi, rawante nag koo xam ne dafa tedd, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo tedd ànd ak seen teraanga. Ku leen teral da ngay yokk ba faw, waaye ku leen teddadil fi saase ngay daal di gis safaanu teddadil boobule. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye Xaadimu Rasul radiyallahu anhu di wéy di ñu dénk rekk ni uudul marida muslimin lillahi sunu xayaatakum anil malaa'i. Seen mbokkum jullit bu faatoo na ngeen ko seeti te Yàlla rekk tax. Déggee sa mbokkum jullit moo xam ne dafa feebar, na nga dem seeti ko te Yàlla rekk a tax nga di ko seeti. Loolu xaqi jullit ak mbokkum jullitam la. Waaye nag na ngeen ñoŋal seenu dund ci am po. Sunu xayaatakum anil malaahi, maanaam dund gi ngeen góorgóorlu bu baax, ñoŋal ko ba xeeti poy, lamb yaag, football yaag, misik yaag, ndagar wala yaag, yooyu yëpp nga fexe ba won ko ginnaaw, ndax doo fa jële lu dul pertal sa temps, man caa am itam ay bakkaar, jële fa yoo xam ne ëllëgati si biir buñ la ko toppee mën naa indi ay fitna. Kon dund gi li ci am solo mooy soonu xayaatakum, ñoŋal leen dund seenu dund bu baax a baax ci xeeti poy yépp, anil malaa'i. Waaye miiloo anil misaahi wal fuduli li sikri wa tasbihi wa tahlili. Jéng leen fu ngeen jéng jëm wallis ay mbóorent ak i fo. Mbóorent yi ak fo yi moom di sànq sa dund, yooyu moom na ngeen ko won ginnaaw. Jëm ci lan? Sikri. Da ngeen daal di daw jëm ci sikkar, wa tasbihi ak sabal, wa tahlili ak tudd Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Sikkar, laa ilaha illa Allah, tasbih, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, tahlil, laa ilaha illa Allah. Yooyu ngeen góorgóorlu bu baax di ko baril. Waaye yemu ci, Xaadimu Rasul radiallahu anhu waxaat ni sallu bi leylin atimu taama ifsu salaama wasilu larxaama. Siiwal leen nuyoo ya njëkk, maanaam jokk it nag la nga xam ne mooy seeni nuyoo, na ngeen ko siiwal bu baax ba ki ngay nuyu xam ne nuyu nga ko. Waaye nga teg ci nag jokk seenu bokk bu baax a baax a baax. Jokk bokk gi itam bokk na ci li nga xam ne dina guddal fan, te bokk na ci li suñu borom bëgg lool. Kon afsu salaama wasilul arxaama, siiwal leen nuyoo ya bu baax a baax. Siiwal leen ko nag mooy léeg-léeg gis koo xam ne sax ab nuyoom da koy yalu mel ni ku ko iñaanee wax, ba léeg-léeg am ko la mere sax ni tax nuyu woo ma, mbaam mu ni nuyu jaar na fi nuyu ma, nga ne fa yow naan ko nuyu naa la, mu naan mu ni dégguma ko, mbaa xanaa da nga koo déggul. Yooyu yëpp nag bu leeree nañ, bu boobaa dafay daal di baax lool ca ka nga xam ne nuyu nga ko. Bu ko defee moom it mu mën laa delloo nuyoo bu gën nag ba nga ko nuyoo, ba nga ko nuyu woon. Ndax nuyoo du farata, waaye delloo nuyoo mooy farata. Bu ko defee ki nga nuyu ba mu dégg ko nag moom, bu boobaa moom farata la ci moom mu delloo la nuyoo bu gën a rafet ba nga ko nuyu. Bokk gi ngeen jokk ko bu baax. Waaye mu wax ni loolu de su amee ba tey na ngeen wéyal, wala takunu mutamaawitina, bu leen nekk di doon ñoo xamante ni da ngeen di reyante. Wala takunu mutaaibina, bu leen nekk ñoo xam ne da ngeen di ayibalante. Waaw, ay doomu aadama yu ne ci kaw suuf Dëkk ci di reyante, xam ngeen loolu moom ñu ngi koy gis bu jamono bu ne, reyante yi, agresseur yeeg ñiy mer, dégg nga maam, di rey nit, mer jël kuur, mer jël paaka, mer jël jaasi, yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ni yii dina indi musiba ci àdduna, waaye dina indil nit ki yowmal xiyaam pay goo xamante ni du gën ci moom. Kon daal bu leen nekk di reyante, wala takunu mutaayibina, waaye bu leen nekk di ayibalante, di yàqalante. Kenn koo gis yëfam, loo mën ci yàq ko, mbaa nga sànni koy xeer, mbaa nga cor ay yeelam, nga di ko def, yooyu jullit ak mbokkum jullitam war ñu ko def. Waaye li gën a gàtt sax, doomu aadama na koy moytu bu mu ko def kenn. Mu tekki ni wala tuxaatilu wala tudaabiru wala tubaaxidu wala tunaafiru. Bu leen nekk ñoo xamante ni ñii da ngeen di xeex fu ngeen toll, bu leen di foñante. Waaw, dëkk ci di xeex ak di foñante, loolu itam doomu aadama bu nekk war na koy moytu bu baax. Waaye bu leen bañante, bu leen dawante. Wala taaniina wala madaahiin wala tusaabibu wala laaniin. Bu leen dëbbante, bu leen ñaawalante, nee na bu leen sababante, te it nag bu leen rëbbonte. Waaw, yooyu yëpp sabab yoo xamante ni ci seen biir kenn ku ci ne mën naa sabab loo xam ne aw ay lay jur digganteem ak moroomam, yooyu na ngeen koy moytu bu baax. Te it nag bu leen nekk ñoo xam ne da ngeen di rëbbonte ci seen biir. Teg ci ni wal tubjilu shuyooxa wal kibaara wal tarxamool ay taama wa sixaara. Na ngeen nekk ñoo xam ne màggal leen sëriñ sa ak mag ña, waaye yërëm leen jirim ya ak gune ya. Loolu macha Allah, xam ngeen ni jamono bi ñu toll, boo xoolee réseaux sociaux yi, yaa ngi gis ni ñuy def kilifa yi, ay sëriñ ñuy wax ci ñoom lu bon. Te nit ki moom, bu ñu xasee ba ne ab sëriñ la rek, bu fekkee turu sëriñ xam nañu mooy lan, sëriñ bi xam lan moo di sëriñ, bu boobaa kooka doonatul ku ñu war a ñàng ŋàññ, ndax mooy ki nga xam ne dafay teg tànkam baynal fard wa sunani ak jubal bindeef yi. Kooka nag suñu demee ba di leen ŋàññ, fépp fu ab sëriñ masa nekk yor fa mbooloo, ñu teg ci ab deram lu ñaaw, xas ko, wax ci moom lu bon. Ah, loolu Xaadimu Rasul radiallahu anhu, axiru samaan bii di mujj jamono, xamoon na ni jamono ngi ñëw joo xam ne suñ ca eggee yu mel noonu mën naa am. Waaye moom mu ni wal tubjiloo shuyuuxa wal kibaara, màggaleen sëriñ sa ak mag ña, waaye nag na ngeen yërëm maanaam ñi nga xamante ni ñi ay jirim lañu ak ñi nga xam ne ay gone lañu. Xaadimu Rasul radiallahu anhu tekki ni maanaam wal tabsuluwul faqira wal miskina wal tanzuru adima wal madina. Maanaam na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di jox leen ñu ñàkk ña ak miskin ya, ñi nga xamante ni dañoo ñàkk boole koog di ay miskin. Waaye wal tansurul adima wal madina, na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di dimbali ñi nga xamante ni dañoo doon ay boroomi bor, doon itam ñoo xam ne dañoo ñàkk. Ñi nga xam ne ñàkk nañu boole ko doon ay boroomi bor. Su ko defee kon raddul masalima ila larbaabi xabla xudurikum la dal xisaabi, delloo leen tooñee ci seeni boroom njëkk seenu teew fa xisaab ba. Maanaam kon bokki julli di bokki taalibe yi, ñu ngi tegandi fii suñu baaraam ci axiru samaan biile. Seen mbokkum taalibe Sëriñ Ndiassé Ndiaye Raaya doon leen ko laabiire ci kem kartanam, di jégalu bu baax a baax.
Ci boroom xam-xam yi ñuy dégg te raw ñu fuuf, te Yàlla dogal ñu ciy dégg lu leen neexul mbaa lu leen naqari mbaa lu jubul mbaa lu awul yoon, ñu xam ni ci suñ matadi la rek, waaye ñu ngi ciy ñaan ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Kilifa yi nga xamante ni ñoo ñu wër, sëñ Asan Kan mi ci Nasru, nga xam ne fii Prestige TV ci wetam la ne, ñu ngi koy siyaare, di ko baax moom itam, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy siyaare sëñ Xaadim Loo Gaydeel ca Baxdaad, moom itam ci taxawaayam ci jeunesse bi moom itam. Waaye noonu la ñuy siyaare sëriñ Muniru Njegéen nekk fële ca kër maam Alaaji, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Waaye di siyaare sëriñ Jili Njaay moom sëñ Mor Njaay Daabaay, di siyaare bu baax sëñ Cheikh Njaay moom itam moom sëñ Fallou Njaay Daabaay. Waaye di siyaare sëriñ Saliwu Touré nekk fële ci Grand Thiès, di magum taalibe moo xamante ni moom itam macha allah ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér, di ko ñaanal ak njabootam. Di ñaanal nag ki nga xamante ni mooy borom télé bile di DG Prestige, ñu koy wax Papa Dumbuya, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ci yan bi ak taxawaay bi ak coono bi ak ni muy taxawoo éléments yi nga xamante ni ñoo nekk ci barab bii di Prestige TV. Waaye di ñaanal bu baax suñuy doom sëñ Malick Laay, di ko ñaanal moom itam ci machine yi, di ñaanal suñu goro maanaam moom itam bu baax a baax Modou Aysa. Waaye di ñaanal sama doom ji ma jàkkaar lool di Serigne Cheikh Fall sopp Xaadimu Rasuul, moom itam di caméraman bu ànd ak yar ak i teggin, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayu yaa xayuum salli bi salaam ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa sallim wa taqabbal.